D'exercer les fonctions du président de la République, sa suppléance est assurée par le premier vice-président de l'Assemblée nationale et celui-ci, c'est-à-dire am na foo xam ne ñoo ngi tëgg. Xam nga tey lu ñu doon wax mooy président bi bu démissionné woon, président de la République bu démissionné woon.
Maanaam bu Diomaye démissionné woon.
Kan mooy war a ñëw?
Président assemblée.
Président Assemblée nationale.
Oui.
Parfois nga dégg ñenn ne la yéeyaay le président Assemblée nationale, ñu naan la le président Assemblée nationale, bu maanaam bu nekkee da ko remplacer 3 weer mënul dem. À moins que mu démissionné, bu président bi démissionné. Par rapport ak si loolu nag, dafa am loo xam ne dañ ko andi woon, mooy bu nekkee ne président bi, président de l'Assemblée nationale mënul doxal mbir mi de, ki nga xam ne moo di vice président bi mën na koo doxal. Moo tax xaw ma lan, waaye xam naa ne Diomaye li mu tëggoon, xam naa ne Diomaye li mu tëggoon, dañ ci ko defar ko, c'est-à-dire pour joxoon ko calmant, fa la ko gars yi fekk si. Fa la ko gars yi fekk si. À un moment, est-ce que sincèrement, xaw ma lan la gars yi di teggagum si table bi, mais bu nekkee ne fii Diomaye jaaroon si wàllum constitution beeg yi ni mel, loolu la ñu andi si yenn ay bëgg-bëggam. Mooy sincèrement duggoon na si jeu boo xam ne gars yi fekk si nañ ko te dañ koy gagné.
Très bien, 10 fan daal la am moom.
Ah, l'article 69 kay loolu wax.
Ah, wala rek comme li kii waxoon, seconde lecture. Man fii laa gisee ci nguur gi.
Mais seconde lecture.
Fii laa ko gisee quand même.
Seconde lecture mooy retardé waat pour quelques jours.
Démb dégg naa Tafsir Thioye di ci wax rek, wax na ba ñaq.
Tafsir, waaw.
Mi ngi wax rek. Jërëjëf. Loolu nag ponk la boo xam ne ubbi woon nañ ko, ubbi jotaay bile. Maa ngi junju sànq lu jëm ci wàllu drogue, ñu ngi koy nemmeeku léegi ci réew mi, à part mbiru homosexualité mu bëri lool lëmbe réew mi itam, lii wàllu drogue bi. Démb ka ñu jàpp di njàpp zo, keneen ka ñu teg loxo tey jile, trafic présumé la nag de drogue, Liss Ndiago, brigade bu recherche bu Kër Massar moom moo ko daal di teg loxo ñeel mbiru njàpp zo. Enquêteurs yi nag ña ngay gën di ubbi mbir yi pour xool kan moo ci laale, ka ca laalewul quand même.
Waaw, loolu moom nañ ko topp ba mu leer rek. Képp koo xam ne daal réew mi yu mel noonu nga xam ne dañoo war a def suñu kéem kàttan ngir xeex ko, képp ku ci nekk daal nañu rëq sa ndigg bu baax a baax ngir phénomène yooyu ñu mën koo dakkal ci réew mi. Bu munta dakkit mu wàññeeku bu baax a baax a baax a baax, parce que c'est des choses yoo xam ne dafay yàq ay àdduna yu bëri. Et surtout, ce qui est dommage, ce qui fait peur, mooy c'est des gens yoo xam ne boo leen xoolee am nañ benn influence ci biir réew mi, si benn jeunesse boo xam ne dañ leen di bàyyi xel, jeunesse boo xamante ne nii dañuy bàyyi xel ñooñu, que tu sois lutteur ou danseur wala sax si yeneen i secteurs yoo xam ne ci lañ leen ràññee. Mais jàpp naa ne lu doy waar la, parce que tey, quoi qu'on puisse dire, y a des enfants dans ce pays yoo xamante ne nii peut-être yoonu woykat bi newu si, mais je veux dire ci moom lañ ko mën jaaree, dañ koy seetaan. Mais buñ koy seetaan, dafa am beneen produit bu ñu leen di jaay, mooy kiy fecc. Ñu di ko bàyyi xel. Et malheureusement da ngay gis ne dafa am benn inconscience buy am ci ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñooy nekk ci secteur boobee, ci lu jëm ci wàllu showbiz, di dugg ci mbir yenn mbir yi, même bu dul sax lii. Man dama yàgg di dénoncer seen ay xeeti comportement, que ce soit si façon bu ñu solo parfois, parce que tey Sénégal moom mooy dëkk boo xamante ne nii étant artiste, on peut tout se permettre. Soo waxee ñu ne la artiste la, maam da ngay dem bu la neexee demal nga fekk marinière yi jigéen ñi sol, nga sol ko. Suñu waxee ñu ne non, baal jàmbur, c'est un artiste, c'est un artiste, un artiste daal, tout est permis, lu la neex ngay def. Et loolu tey dafa dem ba société bi lañ doon bañ lu si bëri dañ koo tàmbalee di nangu te yëguñu ko. Mooy aujourd'hui tu vois un chanteur boo xam ne tax sol benn tubéy boo xamante ne xeetu bas large yooyu nga xamante ne sëñ bi tissu yu woyof yooyu. Ah, nga sol ko, mu leer lii yëfu jigéen la, mais ça ne choque personne. Tey boo toogoon si jotaay naan non, kii li mu sol, dañ naan la waaye bàyyil jàmbur, ah, ñii ay artistes lañ.
Woykat la.
Ay artistes lañ ak waykat lañ. Lan mooy artiste? Mais Youssou Ndour n'est pas artiste. Donte moom bu ñu demee si beneen terrain nañ ko dóor ay xeer, mais si artistiquement, mais c'est un artiste. Papa Thione Seck n'était pas artiste.
Léegi ñii lan lañ def ci carrière lu suñuy wax sax ci danse, mais am na ñu leen jiitu, seen ay prédécesseurs ci lu jëm ci wàllu pecc ak yeneen ak yeneen. Mais quoi qu'on puisse dire, am na foo xam daaw ñu fa àgg. Donc lii nañ ko topp. Léegi nag loolu yëpp suñ ko doon wax, nga xam ne lu jëm ci wàllu valeur, protection ay valeur la ñuy wax. Loolu noppeeguñ ci ñuy wax présumé ci lu jëm ci mbirub drogue, te loolu c'est une réalité ci mbiru showbiz yi, et nañ ci taxaw lu ñu mën ba mën éradiquer loolu. Mbir la boo xam ne ku ci xas ba dugg, dugg nga ci musoo boo xamante ne nii pour nga génn ci dina nekk jafe-jafe, et c'est très dommage. En tout cas na gendarmerie topp liggéey bi bu baax a baax a baax a baax ngir éradiquer lu jëm ci mbir yooyu ba ñu mën koo xeex.
Très bien.
Bii nag nañu ci keccet ñi nga xam ne nii yoruñu. Seen yoon newul ci drogue. Bu doon beneen bi sax boobu moom, yenn saa yi ñu ne waaw, gox yee ne dégg nañ leen ci, mais ñun côté yee yoruñu noonu quoi. Moo tax ay drogue moom doo ko fa dégg.
Li sum rek.
Ah.
Liss Ndiago.
Ah waaw, mais doo xam. Et puis y a l'argent itam. Koppar, parce que drogue moom du fi baadool. Drogue moom mbiri koppar la.
Mbiri koppar la de.
Donc nañu fexe ba démanteler ces réseaux. Te gis nga yu bon yooyu soo koy bàyyi muy dox, le problème mooy dañuy jël ay xale yu yoo xam ne dañ leen di dugal ci mbir mi, dugal leen ci. Maanaam tey un jeune boo xam ne am koppar jafe na ko, nga dugal ko ci benn mbir boo xamante ne nii ci ay affaire drogue wala loolu, mu mën ci am xaalis bu dul jeex ci loo xam ne daanaka du ci sonn. Mais loolu mën na détourner des milliers de jeunes yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir dëkk bi. Donc nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, def ci liñ ci war a def. Donc on attendra de voir xëy na yenn xóotal yi par rapport ak mbir mi. Que ce soit Liss Ndiago bi nga xam ne moom lañ ci tudd ak ki nga xam ne moom moo di moom nu mu tudd sax, Ndiap Zo tur la.
Très bien. Ndiap Zo.
Ok. Kon kon ci biir bi.
Doy na Doy na waar de. En tout cas drogue bi ci réew mi moom.
Quoi.
On en parle quand même, Daouda.
Bon, ah, en tout cas jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, kenn ku ne moom li nga war a nekk, boo ca nekkee rek doo ca am problème. Waaye dañoo nekk ab réew am yoo xam ne dañ ko fi tere. Loolu nag jàppal ne si kuñ ko gis wala njort ne yaa ngi ca, jàpp naa ne yoon day def li nga xam ne moo di liggéeyam. Dégg nañ ñu tudd ci benn artiste, d'après les infos, ba tey présumé la ñu wax.
Présumé, oui.
Ne dossier bi nga xam ne moom la ñu jàppee fecckat bi, moom la ñu jàppee li nga xam ne moo di mbër mi. Waaye ba tey présumé la. Bon, pourquoi ñu war ko jàpp jëli ko? Ñee la njëkk a teg loxo, enquête la bu ñuy tëjji, parce que bii dañ ne ñi ñu jàpp fii ci Ouest Foire usage la, maanaam dañ ko doon jëfandikoo. Léegi question bi nga xam ne moom la nit yi di poser mooy fan la mbir mi jóge, kan moo leen ko jaay? Fa ngeen xam ne heure bu ñu jàppee ñuy jëfandikoo dorog, enquêteurs yi xeeb nañ ko koy jëfandikoo. Mooy kan muy fournir la ñuy soxla, kan moo yor réseau bi, et que réseau boobu la ñuy bëgg a démanteler. Maintenant nag, est-ce que nekkul ne si yoon boobu la ñu ne pour démanteler li nga xam ne moo di réseau bi?